Internetu Dakar Buzz, comme niñ leen koy waxee saa su nekk rek, tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di ci ngéntal Mouhamed Niang bi. Ñëw nag fekk fi wëllëreem ki nga xamante ni du ma ne wëllëre Mouhamed Niang, dama naan wëllëre Sénégal, muy Bijou Ngoné borom 2STV. Malick nag, damaa bëgg nga jëlal ma sañse bi. Buur nga ne lan? Buur nga ne lan? Ayca Malick, jëlal ma sañse bi. Tabarkàlla, nee naa la kii daf ñoo may fit. Bijou dañ ñoo may fit, da ngaa tax xale lu leen neex la ñuy sol. Ayca mi ngi noonu. Bijou, maa ngi leen nuyu.
Lala da nga doy waar. Maa ngi lay fay, di nuyu waa Dakar Buzz yëpp, di la ziar bu baax.
Mais sa sañse lan la sax yi nga sàjj nii, ay or la?
Waaw.
Comme dab rek.
Man comme dab rek, seen gold rek, seen gold rek. Bilal Dia, wax dëgg Yàlla, or bu ma bëgg rek, lu mu rafet rafet, seen gold laa koy jëlee. Donc sant rek.
Ayca, ñu gis la tey ci bésu Mouhamed Niang bi, ban yëg-yëg nga am tey, sa doom gane si àdduna nga di ko bégal?
Ak cant rek, comme ñun niñ tàmmee di ko def boobaak léegi, ndax Mouhamed day wëllëre boo xamante ne liñ naan ami d'enfance. Waaw, ami d'enfance mi ngi nii boo. Donc loo xamante ne depuis daara ji la ba tey, Mouhamed màggandoo ba moo jiitu ay bisu confrontation yi, ay Mouhamed Niang woykat yi. Donc lu yàgg la. Donc ñuy tisse relation boobu ba léegi nii, Serigne Touba boole ñu, ñuy ànd di liggéey. Te wax dëgg Yàlla, li ñuy liggéey ñu ngi ciy gis avancement. Donc mu jiital ma te faqatuma faqastalu ma la benn yoon. Ah, Mouhamed, lu ma décidé sax, bu werante bi baree sax, Mouhamed day bàyyi, day xam ne carrément man daal relation bi fii dafa nekk loo xamante ne dafa sincère. Donc du ñu def lu dul di ko ñaanal Serigne Touba yokk xéwal yi, yokk ko yokk boo xamante ne bu mu fooxee njortam, ndax ñun yéene nañ ko ginnaaw xarit bi ñu nekk xarit suñu diggante ak moom. Serigne Touba daf ñu boole, ñuy ànd di liggéey, ñu ngi koy waxee ci showbiz bi, waaye mu am loo xamante ne moo gën a dëgër showbiz bi, muy Serigne Touba mi ñu bokk di ko àndee. Te wax dëgg Yàlla, ñu war a def wane bon exemple rek.
Yan conseil nga koy jox li des ci carrière am?
Conseil bi moo ko mënti jox, sama bopp laa koy joxaale, ndax ñu ko ànd di liggéey. Donc dañuy ñaan Serigne Touba lafal ñu cat, lafal ko cat moom. Te wax dëgg Yàlla, gën ñu rabaissé ba nga xamante ne lépp lu ñu warloo suñu diggante ak moom ci liggéey bi, ñu defal ko ko. Donc yéene nañ ko comme ni ñu yéenee ñëpp, wax dëgg Yàlla. Te moom ay mbiram, boo ko xoolee da ngay gis ne que lépp Serigne Touba la. Donc fu waay di dem rek, ak fu waay mënta dem sax, Mouhamed egg na fa. Donc ku dem ba Nations Unies toog taxaw pour bàkk Serigne Touba, donc wax dëgg Yàlla, kooku am nañ rafet jot ci moom. Serigne Touba defar na ba pare. Donc dañ koy ñaanal ci carrière am, Yàlla gën ko dolli sutura, gën ko lafal cat, xewal yi yokk.
Macha Allah, comme ni ko olof di waxee, woote nit ñi wuyu si la yombul. Tey gis nañ ne artistes yi ak nawleem yi nga xamante ne ñoom la nekkal ci aar bi yëpp wuyu si nañu ko. Yan conseil ngay jox ki nga xamante ne moo di soxnaam?
Laala, mën nga bàyyi conseil, mën nga bàyyi conseil yow.
Moo ko bàyyi.
Ñaanal ko Sëñ Tuubaa rek, lafal ko cat. Moom soxna Ndioba, soxna su baax la, soxna su yaru, soxna soo xamante ne teguñu benn pression, ndax heure bu ne dinañ ko génn, heure bu ne réunion yi dina guddee, événement yi day metti. Mais soxna Ndioba muy soxna su am compréhension, soxna su baax, soxna su bëgg borom këram, bu oyof, yaru. Elle passe inaperçue. Mënoon na ne soxna ku siiw laa, di def ay affaire, di def yëf, bokk boole ko di def ay yëf rek, mais deful benn yëf. Waaw, du jigéen buy def benn yëf. Donc wax dëgg Yàlla, soxna kase la. Donc dañ koy sant Serigne Touba bu baax ci bi ñu boole ak moom, di ko ñaanal sëyam bi barkeel, li mu ci bëgg yëpp Yàlla defal ko ko, te mu am njaboot bu baree bare te barkeel, te ñëpp di ay murit saa def.
Yaa ngi seetaan suñu gaynde yi? Yaa ngi seetaan match bi?
Waaw, maa ngi koy seetaan.
Yan conseil nga leen di joueur yi ak ban match nga gën a kontaan?
Du ma coach.
Ko bàyyi.
Du ma coach.
Mais dégg na Aliou Cissé sa xarit Sadio Mané sa xarit la.
di ñaan bu baax. Non, Aliou Cissé sama xarit la. Loolu moom wax ju yàqu la, parce que dama koy dëggal di ko dëggalaat. Wax naa ko keroog ci émission bi ba kii di wax, man leen kenn du ko laal sama kanam. Koo xam ne yéen a ngi koy critiquer, mais mi ngi leen di indi résultat, c'est quoi le problème? Donc dañ koy ñaanal. Donc ñun ñëpp li mu bëgg, ñun moom la ñu bëgg. Donc comme Sénégal nag dox baaxoon na, ñëpp ay coach lañ, waaye man nag moom, wax dëgg Yàlla, du ma coach, waaye dama leen di ñaanal ndam li nga xamante ne moom la ñu wuti, ñu am ko.
Waaw, ñu am ko ndax foog naa ne ba fii baax na. Encaissé ñu ko ñu benn but de ñu ngi joué, ñu ngi dem, nañu dem ba indi coupe bi. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ana sëñ bi?
Mu ngi fi di sant.
Yaa ngi koy topp?
Waaw, comme d'habitude.
Yaa ngi koy boot wala moo ngi lay boot?
Man nag maa koy boot. Waaw, Yàlla dogal na ne maa koy boot.
Mu mel ni tay artistes yi dañoo bëri ay problème, ñu ngi leen di joxañ baaraamu tuuma. Am nga ci ay xarit, am nga ci ay nawle, il faut nga joxe conseil.
Ma ne déggoo ma de, aw ma conseil bu may jox kenn, déggoo.
Mais coow li, gis-gis yi naka?
Bu ma am sama bopp bi laa koy jox wala déggoo ma, toog ba confrontation joxe conseil. Aw ma conseil bu may jox kenn, la lay joxe conseil ay magum jëmm.
Mais boo gisee tey ñu leen di joxoñ baaraamu tuuma naan artiste nanguwuñ sëy, nanguwuñ sëy, di nga ci am yëg-yëg?
Normal, man ñaata lañ ngeen ma bindal fii? Bari na. Kon man conseil laay jox kan?
Yaa ngi ci ñaata, 4 wala 6?
Gis nga compter sëy, yow yaa ngi ci ñaata? Ci benn. Yàlla nga ci sax, te bu fekkee ne sa njiglaay la, Yàlla nga ci yem. Man bii nga xam ne ci laa nekk nii, yaakaaroon naa ne moom laa doon seet te daj naa ko, du dëgg. Donc booy seet di daj, compter beeg ñaata beeg yooyu yëpp.
Ñaan bi moo ëpp.
Defe naa ni sax buñ doon nekk ci li ñu neex, kenn du compter. Waaw, nit ki boo amee dignité ak personnalité, faaw ñu compter la. Compter sëy du bon, ci jar la bokk, waaw.
Bu yoon jeexul.
Ah.
Amina Poté nee na bu yoon jeexul waaxusul du jeex.
Maa la ko wax.
Merci.
Nañ ko fi bis yaa ngi ci ñeent, man la bu matee juróom dañ koy def.
Ayca, mi ngi noonu mbokk internetu Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di tudd Mouhamed Niang bi, ki nga xamante ni nag tabaarkàlla digganteem ak Mouhamed Niang, nee naa leen sénégalais yëpp wala àddina wërngal këpp kenn dootu ko laajte, ndax cofel bi nga xamante ni moo xew, moo am seen diggante ñoom ñaar, yëg bi, rawatina moom mi nga xamante ni tey moom moo fekk ji nag tey ki nga xamante ni moo di càmmeñam, muy kan? Muy Rafet Jikko. Rafet Jikko la ñu fi tasel tey. Rafet Jikko, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay lalaay sa sama Waaw, yow moom pour ñu def émission moo tax day xaw a compliqué daal.
Ak yaru ak yaru.
Voilà, ndax moom sama laqal la fi mu ne nii, mën na indi ci man jikko bu ngeen xamul ci man, loolu rek a ma ci metti. Mais ak lu mën a am rek, xam leen ne lim ma sonal moo tax loolu am. Voilà, mais yow sama xarit nga, loolu dafa yàgg, nga nekk nit ku baax koo nga xamante ni danga may wax à chaque fois ne ma soo ñëwee Dakar liggéey si, boo guddee bul ñibbi Bargny ndax dafa sori, del ñëw sama kër nga di fa toog. Loolu ku am ci yow confiance wala mu yëg la rek, moom moo ko mën. Kon ñu doxal waaw.
Tey ban yëg-yëg nga am ci sa doom ju góor ji moom la ñu njëkkee tey mu gane si àddina, ngeen di sant comme ni ngeen koy waxee?
Waaw, fas yéene sant Serigne Saliou Mbacké ba fajar ci kàttanu Yàlla. Loolu la nu nar tey. Sunu doom ju góor ji ndeysaan muy Serigne Cheikh Saliou, dañuy ñaan Yàlla def ko mag, barke bi nekk ci turandoom wàcc ci moom ci daraja yonentu Yàlla Muhammad. Loolu kese la ñuy ñaan, sallallahu alayhi wa sallam, voilà.
Sa digganteeg Mouhamed Niang?
Waaw, loolu nag je pense que ni xam nga dañuy bañ cet topp ñu. Voilà, ndax koo nga xamante ni sa digganteeg moom daanaka wax nga ko fépp ba barki démb ci mujj ci sama anniversaire bi mu ñëwee ci anniversaire bi, ndax man ñaari yaay laa am, ndax sama yaay ñaar ku mu bokkal ndey ak baay, keneen ku jigéen laa am. Ñu toog ci salle ba di wax, mais kenn ku ci nekk di génne selon que ni nga mel ak sa moroom. Sama yaay di ko wax ni ko man de sa ànd ak Rafet Jikko man lu ma naw loo la, ndax doom boo ko amee teg ko ci yoonu siraatal mustaxim, ku muy àndal da nga koy segg. Kon bu Yàlla defee Mouhamed nekk ku ñu segg koo nga xamante ni ku ànd ak moom rek ndam lay doon ci yow. Voilà, kon ñu koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Moom seeg moom sama seex la, Mouhamed moom sama seex la, loolu ku nekk xam na ko. Day dem ba internaute yi sax da ngay gis à chaque fois ñuy bind di ma laaj, c'est vrai que ni yow ak Mouhamed da ngeen a bokk dara, gëm naa ni da ngeen koy nëbb, mais am ngeen lu ngeen bokk ndax ressemblance bi am entre nous deux. Voilà, yal na Yàlla defal ñu jàmm daal, ñu àggale ak sunu sago sunu yoon, loolu rek la ñuy ñaan.
Nga nekk taalibe Cheikh, mais kenn mënu ko ràññee, kenn mënul xam Rafet Jikko Tiijaan la, murit la wala laayen la. Ñu gis la tam aussi sa commencement nga tàmbalee ci ay son Mouhamed Niang bi ngay dugg ci murit bi, ci son wu murit yi lu ci bari ñu gis moom ngay TikTok. Sa cofeel ak moom kañ la woon ak naka ngeen def ba am ay relation?
Waa, xam nga nag Mouhamed dafa bokk ci nit yi nga xamante ni dama koy wax à chaque fois, Du moom moo tax ñu bëgg Serigne Saliou Mbacké, waaye yokku na sunu cofeel ci Serigne Saliou, ndax selon que ses affaires ni muy fonctionner ak ni muy doxee day tax yow da ngay bëgg Serigne Saliou par force. Voilà, mu nekk koo nga xamante ni li ma gën a neex ci sunu ànd man ak moom muy bés bi mu ma yóbboo Xelkom ci Serigne Saliou Mbacké. Waaw, loolu bokk na ci bés yi nga xamante ni duma ko fàtte ci sama dund, ndax nit ku la bëgg rek moom mooy fekk loo xamante ni tawféex la wala ndam la, mu yëkkati la yóbbu la ci loolu. Mu nekk mbégte mu rëy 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 ci ñun. Mouhamed nit ku baax ku mu xam rek, daf ma ko mës a wax bu yàgg ni ma: est-ce que xam nga ni kilifa yi la bëgg ci réew mi? Ni ma man chaque jour kilifa wax ma ni ma dafa bëgg a am ak yow relation. Barke alxuraanu karim, ni ma nag sa liggéey fi nga ko teg foofu la, ndaw nga mais yaa ngi tegu ci yoon boo nga xamante ni képp koo nga xamante ni mu ngi lay bàyyi xel rek dina jomba faqastalu. Sunu ànd daal dëgg moom moo ko lal, moo tax boobu ba léegi muy rafet. Ni ma koy waxee moom à chaque fois day wax ni man mënu ma wax ci lan la ñu xamantee maak moom. Man tamit loolu daf ma dal, doo xam maanaam lan moo nu boole, mais damay jàpp ne Serigne Saliou Mbacké la, moom moo nu boole ba tax mbir mi di rafet, ba tax tey succès am. Ay ñi nga xamante ne dañ koo bëgg, bëgg ma, ñi ma bëgg ñoom tamit ñu bëgg ko, ndax man mën naa ni maak moom danoo bokk ay fans.
Yan conseil nga koy jox ci digganteem ak soxnaam, ndax sëy ak artiste xam nañ ne yombul?
Waa, soxna si lañ koy gën a jox muy Njóoba, di sunu jabar, di sunu xarit. Kooku moom sunu jabar la, sunu séddoo la, sunu xarit la. Moom Mouhamed li muy doon sama frère, doon sama xarit, tey bu laalee Njóoba man laal na ma, ndax ku nekk xam na ni Njóoba dafa jàpp ne maag Mouhamed a bokk ndey ak baay. Dafa am lu raar li may wax à chaque fois, gis nga jigéen ak góor di ànd, seen soxna accepté ko dafa jafe. Te Njóoba maanaam mel na ak man noo nga xamante ni su ma àndee ak Mouhamed, ndeysaan, man sax lay la koy dénk, dénk naa la sa càmmiñ, def naa nangam, def naa nangam. Loolu nag cofeel moom moo ko mën. Mu nekk sama jabar, nekk sama xarit, juste di ko wax ni ko mu bàyyi xel ni artiste la ko sekkal, koo xamante ni àdduna bépp a ko xam, àdduna bépp a ko bëgg. Voilà, mais teewul ñang xam na boppam, xam na mooy kan, xam na aussi li mu bëgg, te loolu rek moom moo am solo. Nit nga xam sa bopp, xam li nga bëgg, ba nga xamante ni ci loo mën a nekk kenn du la yeb. Am na jëkkër ju jàmbaare, am na jëkkër ju am jom, am na jëkkër ju xam boppam aussi, te loolu rek moom mooy mbir mi. Voilà, ñu leen di ñaanal ñu dem ci kaw ci kanam, ñu dund ba Serigne Cheikh Saliou mi di leen teral ci barki alxuraan.
Naka nga gisee toog TikTok bi nga xamante ni moom ngay def fans yi? Yaakaar naa ni mu ngi gën a yokk, ndax gis nañ ne abonné itam aussi mi ngi gën a yokk. Est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax?
Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla, wax dëgg Yàlla laal la, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax xam nga sant Yàlla bi, gis nga nit lu muy def te amu ca ñaari dërëm, nga am ca nit ku koo nga xamante ni bëgg na la rek, loolu rek mënoo koo fay nit. Waxuma la ak ñi la bëgg ñëpp, waxuma la dara, mais ñaan yi ma ciy recevoir, ndax à travers li may def, ñaan yi may recevoir nit yi di ko def, loolu rek mënoo ko fay kenn. Ay kilifa diine, ay kilifa aada di la ñaanal Yàlla, di la ñaan Yàlla sàmm la, aar la. Loolu nag wax dëgg Yàlla ak cant la. Li ñuy gis ci man daal ba tax xeebu nu ma, Yàlla naa continuer loolu abadan, loolu rek laay ñaan.
Ay commencé guñ fay TikTok?
Waaw, non, TikTok nag Sénégal moom commencé gunoo fay ba léegi, waaye war nañ ko monétiser nag. Jot na nag moom Sénégal ñu monétiser seen lii bi. Ah waa tamit.
Aïcha, mi ngi noonu rafet jikko. Yan conseil ngay jox xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci TikTok bi, ndax gis nañ léeg-léeg ñu xaw leen sànni xeer peut-être ci colin yi wala ci waxin?
Man nag maag yow ñoo def lu kenn deful, suñu émission ci biir lañ ko tàmbalee.
Yeggale ko si biti.
Non, lii neex na ba jaaxal ma, mais nag mooy li nu leen di wax à chaque fois, xam nga nit ku baax a ma jur jarul di wax foo toll. Yow defal rek, soo defee ñu xam ki la jur baax na wala baaxul. Voilà, am na ñoo xamante ni dañuy am ay waajur yu baax, mais dañuy yàq seen liggéeyu waajur. Doom nag, doom ju baax du yàq liggéeyu waajuram mukk. Góorgóorlu leen ci seen waajur yi, li ñu liggéey ci seen kër baay yi ngeen wone ko. Mais xam nga nekk ci internet bi, sol lu bon, def lu bon, wax lu bon rek, nga jàpp ni moo la mën a may visibilité. Leyti Fall daf ma ko wax ci sama anniversaire nii: ku jàpp ne lu baax a gën a mën a, lu bon a gën a mën a fësal nit, xamal ne lu baax mën naa fësal nit, ndax li Fa Bintu di def ñëpp xam nañ ni lu baax la, te gis ngeen ni mu ci fësee. Kon nag ñu baree baree bare bare roy ci moom. Loolu nag du dañu ciy gis suñu bopp, du dañ ciy tiitaru, mais ak cant la ci ñun, te li ci gën a ñaax suñu moroom yi, xam ni fakkastalu mën na am, mën na am à tout moment, mën na am, mais Yàlla na nu Yàlla suturaal ba duñu fakkastalu incha Allah. Mais ndaw yi daal, li ma leen di wax encore une fois mooy gën leen a góorgóorlu, gën leen a xam yéenay kan, gën leen a feeñal seen liggéeyu waajur. Laala dama dugg def benn vidéo fan yële ci ginnaaw di wax ni liggéeyu ndey doom bu yaafusee du ko feeñal.
Léegi nag ñu baree baree bari tedd nañ ci àdduna, li seeni waajur liggéey moom moo tax nit ñi am ñoo xamante ni bi ñu commentaire ni ma am amu alal taxul nit ndeyam liggéey. Ma ne ko da ngeen di comparer ay mbir yu bokkul, ndax gis nga liggéeyu ndey du ci am amu alal. Li fi nit ñi jàppee alal mooy bari le. Ki la ëpp alal ci àdduna mooy ki la ëpp sutura. Am na koo nga xamante ni buy tëdd du tëddaale dara, waaye saa su mu yeewoo soxla bu mu bëgg a faj dina ko faj. Loolu nag liggéeyu ndeye ko mën a maye. Mën nga bañ a yor ci alal yi àdduna bi nit yi yore, mën nga bañ a yor ci oto, yor ci kër yi, waaye amal sutura ba doo tàllal sa loxo di ñaan kenn. Loolu mooy am amu àdduna, te loolu nag liggéeyu ndey rek a ko mën a may doom. Kon gën leen a góorgóorlu ci li seen yaay yi liggéey ci biir kër gi ba ngeen bañ koo nëbb.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw la bëgg naa la, waaye sa jongo ba lan la sama Ay tawal kala ci.
ëpp na belli. Aïcha, mi ngi noonu mbokk internet Dakar Buzz, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi ci tudd Mouhamed Niang bi. Mais nag Malick, waa Taara taaral fàttewuma leen benn yoon, ñu ngi ca Maris. Gis ngeen, nee naa leen ñoo ma teres delloo ma samay 18 ans comme ni ñu koy àndee ak man. Bàyyil waa taaral Babacar, gi nga nit da ngay maandu. Babacar, maandu tuuti. Dañ nga belli waa taaral ni ñu ma yàqee nii.
Moo tax dellu.
Maquillage lan la?
Yaa ngi ci 10 ans.
Aïcha, maa ngi nag bul fàtte ne Babacar dañ ko jëloon temps yi, dégg naa président Inde woo na ko, remercier ko ci wax ju baax ji nga xam ne moom la waxal seen jigéen ñi ne dañuy sëy, fa lay takkee ci jabar. Babs, maa ngi lay nuyu.
Billaay maa ngi lay fay sama xarit bi ci loo ne.
Da ngaa tee.
Waaw, maa ngi ni sant Yàlla rek.
Am yaram.
Programme yi rek. Barki Seydina Muhammad. Waa li nga ma mooy lu wax lu rëy li ma waxoon. La dama koy rectifier.
Lu rëy lan?
Lu rëy li ma waxoon Inde bi. Nee naa la fii ñii ñoo mën a sëy. Xale yi Sénégal, xale yi Dakar ñoo mën a sëy, ñoo may woo ci programme ba ma ko waxee ba tey waa Inde woo ñu ma programme.
Mais président Inde bi quand même woo na la di la féliciter.
Macky Sall ma woo, waaye président Inde bi woo guma de.
Léegi xale lan lañ la wax ci loolu?
Xale yi daal ku ci nekk yaa ngi may tëkku. Di ma naan Babacar dama waroon sëy waaye du ma la woo, keneen laay woo. May naan li ma la waxoon tuub naa ko, boo coupé tuuti woo ma ne mënuma laa muñ, ma ne ko ok.
Babacar, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu fekk la ci xew Mouhamed Niang bi, lan moo nekk seen diggante?
Waaw, Mouhamed Niang moom dafa doon nit ku baax, doon nit ku am fulla, doon nit ku am Pastef, mu ñàkk ki ñaan. Mouhamed Niang ba ma koy xam daanaka xale bu ndaw laa woon. Mi ngi toll ci digg ndëndam ba tey ji, mi ngi toll ci digg ndëndam. Barki alxuraanu karim. Premier grand théâtre man mi maa ko fecc, deuxième grand théâtre maa ko fecc, troisième grand théâtre maa ko fecc. Barki alxuraanu karim. Premier grand théâtre am boobu sëñ Béthio làqoogul woon, ñu fecc ba pare ba ci ëllëg si mu dajale fecckat yëpp, ñu yóbbu ñu ba Mermoz kër sëñ Béthio. Barki alxuraan karim, sëñ Béthio yëkkati xaalis bari may ñu ko. Nit ku baax la, xol ba rafet la yor. Bu jénnee fii, bu jénnee ci buntu këram gi Ouest Nord Foire gi, bu jénnee bu taxee ci kaw tali bi, ku mu dajal loxo 2000 la lay may, te du tànkam lu kenn. Xew bu ñu daje balaa moo tëgg damay jàkkaarloog moom, mu yëkkati xaalis bari teral ma. Fu ma ko fekk ne yóbbu samay bongo sànq tëggul ba pare, ba ma xam ne pare nga, du ma commencé. Sànq tëggul ba pare ci laay soog a commencé, bu paree rek ma commencé. Nit ku baax la daal.
Ku baax la. Yaa lan yan conseil nga koy jox ci digganteem ak soxnaam?
Waa soxnaam moom am na fulla, miinante wuñ bu baax, mais daf maa yàgg bëgg. Di naan Babacar, bis moo amee doom yow laa bëgg nga tëggal ma ko. Fu mu toll nii sax damaa xat ni parce que laay jaañ men na laay jaañ moom moo war a maye doomam fii Nord Foire, foofu laa war a dem, mais damay toog xaar ko ba mu solo ba pare ma dugal ko soog a dem, defal ko ba xolam sedd ma soog a dem.
Babacar, bongo yi naka la la dikkee?
Bongo
Nga am mag buy bongo?
Aw ma mag bi bongo, sunu waa kër ñëpp dañoo réglé. Aw ma Barkis man rek a të sunu kër, man rek a të, man kese të sunu kër.
Réglé o. Mais géwél nga?
Non, du ma géwal giir Wicc laa.
nga.
Man nag li ma dugal ci bongo fecc laay def ba tey nag, damay fecc ci Pa Moussa Sonko. Li ma dugal ci bongo, Ayda Caam moo ma dugal ci bongo, rakki Njuga Caam mooy sama yaay, moom laa bëgg yaayoo ko, mu doon ku am jom ak ku am fulla. Ayda Caam la ñu mayoon njëkk Pikine, boobu maa ngi doon xale bu ndaw. Mu ne ma Babacar, yóbbu ma benn géwal, yow mii laa bëgg nga joxe ma sama teraanga. Barki alxuraanu karim, ma taxaw ci kaw si, damaa tàmm yéeg ci kaw seize, ma taxaw ci kaw seize rek. Yow aw moon ay bongo, aw ma dara, ay tëkkat sabar laa fa fekkoon. Ma taxaw ci kaw seize, ambiance rek, affaire bi cartonné, ma continuer rek di dem.
Léegi yaa ngi yor sa groupe?
Ba tey maa ngi yor sama groupe.
Sa waajur yi naka la ñu ko gisee?
Samay waajur gisee ko lu dul kontaan, di ma yedd nag, Di ma wax li ma di ma wax fi may teg sama tànk, ndax samay waajur am nañ fulla, am nañu fayda, am nañ personnalité.
Bi nga ñëwee ci rang bi, ñu gis rang bongomaan yëpp xat, mais Babacar tey buuxante na ba fu ñu tudd bongomaan tudd ko fa. Lan la ci mbukaay yi moo baax?
Benn Kaay, benn cumbukaay laa am, muy sëñ Abdou Karim Alaaji Fàllooy bàyyam Fàllu awa busum ci jax réew mi càmmiñal mari ba kunta yaay Mbeen taquma naanu ma sangu ma.
Naa da nga am sëriñ bi ne Casamance.
Ñi may àndal dañ may naan Babacar del dem ci sëriñ yi, du ma dem sëriñ, ñaanu waajur rek. Fépp xew bu mag bu ma dem, bu ma taxawee force da ngay dégg Babacar.
Sa relation ak sëñ Abdou Karim, naka ngeen def ba am ay relation?
Sëñ Abdou Karim, ba ma koy xam boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, dëkk Fajaa gii, moom mu dëkk golf, boobu demaguloon Touba. Ma nekk xale bu ndaw, jabaram ak sama maam ñoo nekk ay xarit. Ma tëwoon nag, sama maam jàpp ma ci loxo yóbbu ma foofu.
Parce que dem nga daara ñaari yoon.
Waa, sama maam ja, ah, yaa ngi fàttaliku loolu. Sama maam jàpp ma ci loxo yóbbu ma ba foofu, sëñ bi ñaanal ma. Saa yi ma xëy ma jénne suñu kër boobu, bongo ma fecc ma def ma dara, ma jénne suñu kër damay jubali ji foofu. Bu dem màggal bu amee damay dem Touba, chaque àjjuma damay dem Touba ziar.
Mais taasu yu neex yi nga koy taasu nii ci bongo bi, rawatina ni nga koy taggee, est-ce que boobaa léegi gisee ngeen recevoir na la?
Chaque vendredi, déggoo li ma la wax, chaque vendredi.
Yaa ngi koy gis.
Bu baax, doomam soxna maam Awa doon nit ku baax. Xew bu ñu daje, doom sëñ Abdou Karim soxna maam Awa, xew bu ñu daje damay taxaw ci ko saisi baax ko, wax ko lu baax, mu teral ma.
Sa digganteeg Vieux Niang, dégg naa ci ginnaawam nga bootu, moom moo lay puus di la may fit.
Loolu kenn waxatu ko. Nee naa la Vieux Niang ci réew mi fii, Vieux Niang fii Wally Seck.
Am bongo na.
Moo fi Youssou Ndour.
Am bongo.
Xaar, boo ne Youssou Ndour, Wally Seck ka ci teg Mor Thiam, Mor Seck mu mag mi moo Youssou Ndour. Vieux Niang mooy Wally Seck ci réew mi.
Mais nag da nga war a am relation ak yeneen artistes yi, ñoom am bongo, ñoom Saneex. Wax ñoom benn relation ba pare yor sa bongo yu bari, foo dajeek ñoom di leen mbëq, xam nga yow tamit rafet.
An kay, nekk loolu, am naa ak ñoom relation. Nee naa la géer ñu duñu benn, téléphone yi duñu benn, numéro yi duñu benn. Ñoom bu ñu xëyee dañuy tëgg ji fii, man ma xëyee damay tëgg ji fee.
À part bongo bi, ci lan lañ la mën a xaar? Mën nañ la xaar comme bongo maan yëpp a ngi génne ay son, mën nañ la xaar ci son yu bees?
Kaay.
Single.
Déggoo, chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen singalu ma, kili bu ma. Chaque jour saa ma xëyee toj dëkk bi. Barki Allah ji Fàllu Mbàkke, singalu ma, kili bu ma, saa ma xëyee toj dëkk bi.
Yaa ngi waaj.
Bongo bongo teral na ma. Vieux Niang la benn single laa bëgg def. Vieux Niang laa bëgg baax boole koog moor wax ko lu rëy ci réew mi.
Dégg naa da ngaa jënd 4x4 bees tàkk ci bongo bu weex bi. Xam nga man ak oto bi, waaw, dëgg loolu dëgg.
Oto bi Alsaan Mbay la, Alsaan Mbay bu baax bi, séeri Maane, kenn du moom. Baax na, gën na képp ku muy àndal ci réew mi, teral na. Alsaan Mbay amul ku mu teralul ci réew mi, teral na ku ne ku ne ku ne ku ne ku ne. Barki Muhammad.
Fan yii da nga yeewoon rek taasu yu réer la, ñu ne mystique la, dafa am lu ñu la sànni woon.
Non, dama defoon choc nag, choc bu rëy laa def, nit ñi bëggoon maa faagaagal.
Mais baat bi xawoon na ci dem ak soog bi, est-ce que da nga ci amoon ay yenn gaañu gaañu?
Waa, seddaay bi nii bu kiiwee nii, sama kii, sama xam nga sama mâchoire la woon ak sama loos bi, seddaay bi day kii.
Moo tax pour nga yuuxu voix bi day xaw a comme.
Waaw, bu écarté jotee rek damay écarté la, écarté bu jotee.
Mais kan moo la wax gaa yi la?
Xam naa ne du ñoom sa wax, xam naa nit ñee may naan nit ñee lay liggéey rek.
Nit ñi la bëgg a jaxaseeg nit ñi.
Waa, barki Serigne Touba Mbacke.
Mais temps yi xale bi ngay jël tamit, macha Allah, xale bi sénégalais yëpp gis ñu ngi koy non, foog nga indi ci leeral yu leer tamit. Nu mu tudd gel bi? Gel bi nu mu tudd temps yi ki muy jël? Xale bu xees bi rek.
Waa, Rihanna la kay.
Mais relation boobu dëgg loolu.
Relation bi, ah, xoola rek niñ la ko waxee rek.
Choc bi fan la amee woon?
Choc bi croisement Cambérène la woon.
Dañ la tooñ wala yaa tooñ? Yaa doon dawal?
Non, dawal ma woon, sama benn booy laa àndaloon. Ba ki ñu mbëkk sax ñun daa mujjee làqu.
Métti woon.
Metti woon na torop sax. Boo feebaree wala dara dal la ci nga xam ñi la bëgg. Gis naa ci artistes yi bari, ñëpp ma wuy si. Barke.
Seet si nañ.
Waali nekk ba jour boobu, Waali nekk ba fee Casamance, woote appel vidéo. Soxna ay dara ñëw ci guddi gi ci saasi.
Ay ñoom Dabbaay Baar, Séeri Armand Ndiaye, ñoom Massila, ay ñoom Malick Ndoye, gis naa ñëpp daal, ñëpp. Ak Karbala mi may àndal nii, ki nga xam ne yaayam moo ma ko jox, dénk ma ko. Chaque jour saa ay xëyee ma ak moom ba ni may génnee.
Lay jaajëfal.
Waa.
Merci Baba.
Waaw, billaay maa ngi lay fay, dama sonn, dama bëgg écarter léegi ci xew mi.